Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221. Ab communiqué ngi bàyyi ko ci parti bi di Pastef, ñu génne benn communiqué di xamle ay mbir. Ñoom waa Pastef ñuy xamle ni yëg nañ ni kat am na ay mbir yoo xamante ni ñii di état bu Sénégal ñoo ngi koy waajal ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Comme moom ni nga ko xamle woon, moom président Ousmane Sonko di amle li nga xamante ni mooy caravane bi mu tuddee caravane de la liberté, tam nam ko amal jaare ko ci suuf, fas yéene départ fële ca Casamance jëm ci fi nga xamante ni moo di Dakar. Mu tàmbali ka ni tey jii di altine, yemoo ak 26 fan ci weeru mai atum 2023. Moom Ousmane Sonko mu am yéene ngir dem Dakar, waaye jaar ci yoon wi amal benn caravane boo xamante ni mu ngi ko tuddee caravane de la liberté. Buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni parti bii di Pastef génne na ko, nee na daal li nga xamante ni gis nañ ko, moom kii nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko di leader bu Pastef, réussite dëgg la naam ma amal ci li nga xamante ni mooy caravane bi nga xamante ni moom si la ànd ak li nga xamante ni mooy peuple sénégalais bi nga xamante ni ay millions millions nit ci réewu Sénégal ñoo ngi koy xaar, kenn ku ne di yàkkamti koo dalal ci sa dëkk bi nga xamante ni fas yéene na faa jaar. Ñoom Pastef ñuy xamle ni daal jot nañ ay information yu leer ni régime président Macky Sall bi, ginnaaw bi nga xamante ni mënuñoo tontu benn tontu politique si li nga xamante ni Ousmane Sonko moo ngi koy defal, moo ngi koy def, ñoom daal xalaatun lenn lu dul teg ay plan, jël ay ministre APRiste yoo xamante ni daal nee nañ dañoo bëgg def ay trouble à l'ordre public, maanaam créer ay mbir yoo xamante ni daal liñ bëgg ci fin bi mooy taxal ko ki nga xamante ni ñooy parti Pastef ak Ousmane Sonko. Loolu waral Pastef génne benn communiqué ni xamle ni ñu nga xamal waa réew mi ak bitim réew ni kat li nga xamante ni moom la nguur bi di def tam nekk loo xamante ni lu mu yàgg def la, di jël ay mbir di ko créer loo xamante ni mën naa indi sax ay bakken yuy rot, dara mënu ko leeral ba fi mu toll nii. Ñoom parti Pastef ñuy xamle ni ñu ngi ciy leeral àdduna bi yépp ni daal loolee bu amee seen yoon nekku ci. Ñoom daal liñ amal mooy jàmm moo leen tax a jóg, muy caravane bi nga xamante ni nam ma nan koo amal. Ñoom parti Pastef ñu xam ne daal li nga xamante ni mooy démocratie réew mi dafa mel ni daal dafa am ay nit ñoo xamante ni sañ nañ koo def ak ñu ko sañut a def. Loolee waral Pastef ni ñoo ngi woo mboolem seeni militant ak seeni sympathisant ñu taxaw temm, mobiliser wu ba fexe ba sécurité ak lépp loo xamante ni am nañ ko ci moyen ngir caravane bi dal di réussir. Waaye ñoom Pastef ñu xam ne daal jot nañ ay information ci source yu wér ni régime bi teg nañ ay pexe ngir indi ay mbir ci li nga xamante ni mooy seen caravane boobee, wut ay nit wala ay ministre APRiste yoo xamante ni daal dinañ indi ay jafe-jafe ci biir caravane bi. Bu ci mbir xewee ñu dal di koy tuumaal ñoom waa Pastef ni ñoom ñoo ko def. Ñuy xam leen daal loola du seeni mbir, doxuñ ci. Li leen tax a jóg mooy jàmm, te ñoo ngi woo mboolem militants yi ak sympathisants yi ñu sécuriser li nga xamante ni moo di caravane bi nga xamante ni président bu Pastef bii di Ousmane Sonko tàmbali na ko niki tey jee, wala départ na bokk fële ci Ziguinchor wutali fi nga xamante ni moom moo di Ndakaaru. Jërë ngeen jëf ci wéy bi di ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221.